Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bi mooy deuxième partie bi ñuy wax ci tuubu Guy Marius Sagna gi, ndax vidéo biñ ci defoon am na loo xamante ni war nañ ko ci mën a yokk. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu xool bu nit doon dugg ci lislaam, lan la koy digal. Nit bu doon dugg ci lislaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nettal nañu ko, dafa wax ne: qul taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla naabuda illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida baaduna baadan arbaba min dunillah. Balaa may firi aaya bi, sama seen YouTube moo nekk ni Daaru Sunna TV. Waa mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waxal ahlul kitaab yi, mooy ñi nga xamante ne bokk ak ñoom diine, kaay leen, taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana, kaay leen ci kaddu goo xamante ni ñun ñëpp ñun ñoo ci bokk yem. Kaddu googu mooy lan? Mooy laa ilaha illa Allah. Ndax da koy firi ci kanam, ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum, kaddu goo xamante ni ñun ñëpp ñoo ci yem, man mi leen di woo ak yéen ñi may wuy si ñëpp ñoo ci yem. Kaddu googu mooy lan? Mu ne allah naabuda illa Allah, du ñu jaamu kenn ku dul Yàlla. Jaamu nag dafa yaatu, xam naa benn bés dinañ ci ñëw. Wala nushrika bihi shay'an, te duñ ko bokkaaleeg dara. Wala yattaxida baaduna baadan arbaba min dunillah, te kenn du jàppee sa moroom Yàlla. Man mi leen di woo, doole ma jàppee Yàlla, yéen ñi may woo doole ma jàppee Yàlla. Gisoo, allah naabuda illa Allah, du ñu jaamu kenn ku dul Yàlla. Wala nushrika bihi shay'an, te duñ ko bokkaaleeg dara. Wala yattaxida baaduna baadan arbaba min dunillah, kenn du jàppee kenn Yàlla ku dul Yàlla mi nga xamante ne moom moo ñu sàkk. Gisoo, kon nit ki bu duggee ci lislaam, amoo droit ne ko tënkul ci tarixa bi, wala tënkul ci lii, wala tënkul ci lee, lu dul lan? Allah naabuda illa Allah, bul jaamu keneen ku dul Yàlla. Wala nushrika bihi shay'an, te bul ko bokkaaleeg dara. Bu ma jàppee Yàlla, te tamit man du ma la jàppee Yàlla. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy royukaay bi, moom moo indi woon diine gi. Lu mu jàngale kooku la ñuy topp, lu mu jàngalewul ak nit loo ko fonk fonk kenn du ko topp. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax, Yàlla wax na ko, dànkaafu na ko, ne ko: walaw taqawwala alayna ba'da al aqaawil la axadnaahu minhu bil yamin summa la qata'na minhu l watin. Yàlla dafa averti yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko su fekkoon ne danga maa waxal lu ma waxul, kon Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax Yàlla moom moo ko waxloo. Mu ne walaw taqawwala alayna ba'da al aqaawil, soo ma waxloo woon lu ma waxul, dinaa la jàpp ak sama loxo ndeyjoon ba pare ma dagg sa bolig baat. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax Yàlla moom moo ko waxloo. Moo tax Yàlla ne ko wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, in huwa illa wahyu yuuxa, lépp lu mu wax Yàlla moom moo ko waxloo. Kon Yàlla la ñu war a jaamu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu war a roy. Amul ne da ngay tuub kaay tënku ci tarixa bi, comme niñ ko gisee woon ci benn vidéo. Ku dem ci sama chaîne YouTube di nga ko fa gis, benn waaye di tuub si murid yi ne ko da ngay jébbalu. Loolu bokkul ci lislaam. Yàlla dong la ñuy jébbal suñu bopp. Waxoon naa ko fi, dinañ ci mës a def benn émission. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.